Parce que góor, xam nga góor mën nga ko wan ginnaaw ci biir néegu sëy, tee sa bopp ci biir néegu sëy, wan ko ni maa safle, maa neexle ci biir néegu sëy, mais jàpp ne question de un mois la mu gérer ko. Yaa ngi koy jàng, yaa ngi koy yóbbu ci guerre boo xam ne après yow yaay souffrir. Waaw, moo tax toujours, moo tax ma ne la dinaa alerte loolu pour jigéen ñi bàyyi guerre loolu. Am na góor, am na Waaw, am na góor ñu koy guerre aussi, xam ne mën nañu laal te mën nañu yëf bi di la ko guerre ci biir néeg bi, te loolu guerre waru cee am, guerre amu fa place.
lu ñu war a guerre.
Jaayante affaire nag baax na, xoola, jaayante affaire baax na, mais am na foo xam ne bu fa yeggee rek jaayante affaire dafa war a ku nekk jël la nga moom, ndax dafa sexe dafa nekk loo xam ne koo ko joxul ki nga ko war a jox, boo ko joxulee seytaane foofu lay ñëwee ne la comme ko joxe ko, xaaral ma def keneen ci xelam pour mu jox ko ko.
Baamtuwaatal loolu nga ne.
Waaw, effectivement, seytaane ci yooyu rek la ay.
Boo ko joxul ki nga ko war a jox.
Waaw.
Seytaane dafay dugg cuq kooku.
Waaw.
Mu yeggali tons, maanaam lépp ngi ñëwaat ci wareef bi, wareef la.
Waaw, te loolu kaay wax la ci garaaw, laajal ñu xuloo ñëpp ak seen jëkkër yi wala ak seen far yi. Du ma sax ñëw ci far, mais ñu xuloo ak seen jëkkër yi ba toog jàpp seen ñaaw, dañu jékki saay rek gis benn message ex, wala jékki saay rek dugg benn statut gis koo xam ne gën nañ koo gis, message ko mu wuy ko.
Te en général. En général.
Seytaane ñëw.
En général ki doonoon sa seytaane ngay faral di bind ak yooyu.
Moo lay bind comme si que dafa yëg problème bi. Léegi yow ci dans 5 minutes bés, xam nga tey lu tax àdduna bi garaaw. Ci benn 10 minutes bi ngay bañalee sa jëkkër, ci beneen 5 minutes am na ku ko yónnee dara.
Seytaane.
Waaw, seytaane. Moo tax ma ni xale yu jigéen ñi lu ñu xeex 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 côté boobu buñ ci xeexee, parce que am na foo xam dañuy daanu. Noonu la mel ci góor, noonu la mel ci jigéen. Gis nga jigéen bu jabar soxlaa jox ko ba mu doy, waaye bu jëkkër soxlaa tamit jox ko ba mu doy. Après looy régler nga régler ko. Man loolu laa leen bëgg xamal, dama bëgg ñoom après lu ñuy régler nañ ko régler, mais autant que am nga parfois gars yi dañuy wax ni xol bu neex, xol bu neex ak yeneen affaire yëpp dëgg la, mais am na foo xam ni am na lu ko jiitu avant xol di naqadi. Gis nga guddi gi nga xam ne yow sa jëkkër rek a war a wéet, te mu leer na la bu guddi jotee faaw yaram yi tàng, ndax yaram bu nelaw guddi tàng. Nga xam ne à tout moment mën ngeen a tegante loxo, wala moom da koy soxla, nga wan ni ko carrément ni li nga soxla mi ngi fi, waaye doo ko ñam.
Waaw.
Mbës boo ko yàggee def góor, da nga billahi di nga gis luy tàkk te du fay sa biir néegu sëy. Bu ko góor aussi di yàggee def jabaram, dina gis luy tàkk te du fay.
Dëgg la.
Lu leer laa la wax, mbës.
Kon daal wareef bi moom foog ñu koy matale.
Mbës, xale yu jigéen ñi samay xarit lañu, mais parfois ñu teg du góor yu lu metti ci wàllum sexe. Xam ne affaire bi ñoom la, seen jëkkër bëgg na ko. Moo tax yonent bi juumul. Am na loo xam ne loo ko bëgg bëgg bëgg, jigéen waru koo xam. Mais dafa am jigéen ñu bëgg jigéen, wan ko wax ko seen jabar ni ko dama bëgg te su ma sañoon sa bos bi rek laay ñam. Léegi gis nga moo tax jigéen am na yu bëri yoo xam ni góor da ko koy ragal di ko dénk nan kan sa lii rek laa soxla, sa lii rek laa bëgg, te su ma sañoon moom la. Jigéen bu ko demee ba xam toujours problème lay indi. Moo tax góor ñu bëri léegi waxatuñu. Te loolu waroon naa mën a ñàkk. Sa jëkkër bu nee la sa aana bi rek laa bëgg, da nga kaa war a ne ko saa yoo ko soxlaa mi ngi fi. Yaa ko moom. Mais foofu rek laa bëggoon lancer benn message balaa may dem, Yàlla xam na ko.
Donc kon ñu xam ne lii wareef la.
Waa, message boobu rek laa bëggoon lancer pour ñu xam ni wareef la boo xam ni kenn du ci géeree, tollatuñ ci génération buñ koy géeree.
Loo mer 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 joxe ko.
Ndax dama leen di jox ay message yu bëri. Jamono ji réseaux sociaux yi dafa am ay profil yu bëri yu bind kaay tëddee ma, kaay safal ma, kaay nangam ma, soxla naa la.
Waaw.
Nga am jëkkër, nga xam ne ñooñu, waaw.
Ak yooyu yëpp, waaw.
Nga xam ne yow tey ci sëy nga nekk, nga xam ne yow li nga xam ne tey ci sëy nga nekk, nekk benn niveau bu toll noo xam ne jigéen ñu bare nañ ma baal, jigéen ñu bare, jigéen ñu bare nañ ma baal, seeni jëkkër ñi ngi doxaan, mais am nañ ci ñu bare part de responsable, du ñëpp nag, mais ñu bare dañ ci am part de responsabilité. Bés góor mën nga ko xañ lu nekk ba mu des taat.
Nga ne góor, nga ne góor
ko xañ lu nekk ba mu des taat. Lii moom
du ko xañee, wareef la.
Ma ni góor mën nga ko xañ lépp ba mu des taat. Góor kaama la gis nga mbës li may wax nii, jigéen ñi sëy ñu bari nañ ko bàyyi xel. Góor mën nga ko xañ lu nekk ba mu des taat, ndax taat bokk na ci li ko gën a yomb ci dundam.
Waaw, ndax am na ku tudd Mariama ku ne fii moom 3000 la koy jaay.
Est-ce que comprendre nga? Moo tax ma wax la ne la su may wax nii sama jarbaat, dama leen di wax ni leen yéen ñi nekk ci biir néegu sëy, def leen très attention ci ñenn ñi ma ko sañ a wax. Góor xañ ko lu la neex ba mu des taat.
Ndax jamono ji ngay xam fan la bés, fan la danger bi nekk. Du fi mu la laajewul affaire bi. Mbës, bëgg naa balaa may dem gars yi déglu bu baax li may wax. Mbës, affaire bi nekkul ci boo ko laajee. Avant affaire bi nekkul ci bu mu ko laajee foofu, du avant mu koy laaj du danger bi. Xam nga fan la danger bi nekk?
Déedéet, fu mu nekk?
Su ko laajee.
Bu ko laajee.
Fa la danger bi nekk, mais avant mu la koy laaj danger amul.
Oh yeah.
Ndax bu la ko laajee rek mooy am na lu yaram yëg te affaire bi taxaw na. Su boobaa ñu bëri duñu xalaat. Ñu bëri duñu xalaat. Est-ce que comprendre nga? Ñu bëri duñu xalaat, la majeure partie ci loolu. Te parfois jigéen day indi problème, affaire bi wëlbatiku doon problème ci moom, muy doog a comprendre wala mu au lieu mu réfléchir ni lii de démb man maa ko tàmbali woon, waaye xëy naa suba tey affaire bi wëlbatiku. Ndax góor kaam wax la, boo ko xañee taat ba mu xas jël affaire bi dugal ko ci beneen taat, di nga bëgg mu tëddee la mu tëla. Vengeance lay doon. Billaay mbës, maa la wax lii. Mbës, sëy yu bëree vengeance kaam wax la.
Feneen fu
Mbës, xam nga dañu wax stabilité financière dafa am.
Waaw.
Mais stabilité sexuelle mos ko koo dégg?
Déedéet.
Jigéen ñi nañu wut stabilité sexuelle seen biir kër yi.
Stabilité taatagin.
Sexuelle dafa am solo ci biir kër. Waa mbës, chaque jour ñun la jigéen dañu war a am stabilité financière. Déggoo léegi, déggoo loolu xanaa?
Waaw, yàgg naa koo dégg.
Mais stabilité sexuelle dafa war a am ci biir sëy.
Stabilité sexuelle.
Stabilité sexuelle dafa war a am ci kër gi. Maa mbës, waa mbës, bu nee stabilité financière.
Waaw.
Ah. Ñu ne stabilité familiale.
Waaw.
Waa sexuelle war cee bokk.
Dëgg la.
Léegi nag manque de stabilité sexuelle boobu problème la.
Waaw.
Moo tax ma ne la bés, barki Seydina Mohamed, li may wax conseil sama jarbaat yi, buñ ko foowee ñu si bare, am na ñoo xam ne duñ ko def ba ilaa yow mi diini. Am na ñoo xam ne nee nga leen kobos ubbi nañ seeni tànk ndax xam nañ yaa ko moom. Mais dama ni képp koo xam ne yaa ngi conquérir, yaa ngi def lii ma lay wax nii ci biir néegu sëy, après yow yaa koy poye li kose, parce que góor nga xas nga góor nga xañ ko taat, nga dof dofu ba awraam bi dugg ci beneen taat. Xam nga parfois dañ naan góor lu góor bu affaire bi jógee du xalaat ñu si bare.
Waaw, bu jugee Bopp bi, waaw, duñ xalaate bopp bii de.
Mbës. Mbës, am na ñu bëri ñoo xam ne xam nga fan lañ leen amee? Ci ñambale lañ leen amee, ñambale lañ leen amee.
Oh.
Mbës, yàlla na mu yàlla musal ci góor gu ñambale ku ko teg loxo.
Man ngay gaaruwaale.
Amul problème, nangul.
Sonn sonn naa de.
Mbës, li ma lay wax nii maa ngi koy jàngal samay jarbaat, bëgg ñu jël ko téye ko. Mbës, wallahi mbës, bis buñ ko jàppee lii ma lay wax nii la. Ah. Moo tax ma ne képp kuy géer ak góor, bul géer ak moom taat. Geeree ko xolal, geeree ko xel mu sell, geeree ko dignité, geeree ko xam sa bopp ba mu des képp taat.
Kon baisser les armes.
Ndax xam Léegi mbës, xaar ma wax la fan la affaire bi nekk.
la de. Fu mu nekk, tons?
Fan la secret bi nekk pour ñoom ñu war a xam li may wax ni ñoom kenn ku ci nekk ñiy sëy toog xalaat li ma wax. Mooy góor mën na mer journée bi yëpp nekk ci lu ko neex, bu guddi jotee ma ko bas la.
Dëgg la.
Waaw, foofu nag xoolal, boo def na boo defulee nànk tuuti nga ne du ma ko jox. Ma ngay ñeeññi, ma ngay ñeeññi, loolu la olof naan ñeeññi, xol baa ngay bon. Dëgg la, kenn warta mën a jël jigéen def ko journée bi lu ko metti, guddi nga laaj ko. Mais yàllaa bindee ñooñu góor ñi, ñenn ñi ñu bare yàllaa leen bindee noonu. Xoolal, journée bi yëpp dañ lay taf, mais bu guddi jotee dañ lay ko bas, parce que ñoom maanaam ñooñu mooy jigéen ñi nga xam dañ leen jàppee, majeure partie bi dañ leen jàppee les femmes sexuelles. Mbës, maa ngi lay wax ay mbir yu doy waar yoo xam ni te yow saa yu bu ñëwee wax la ay mbir yu doy waar.
Billaay wallaay.
Waaw, ay mbir yu doy waar yoo xam ne xoolal mbës, ay secret loo xam ne mooy déstabiliser góor ñu bare ci seen biir néegu sëy, parce que xoolal ñooñu jàpp nañ ni xoolal wax ju bëri amuñu jotam, ñoom dañu nekk ci guddi jot na da nga leen ko war a jox, ñoom seen yoon newu ci.
Wareef bi.
Da nga leen ko war a jox, ñoom seen yoon newu ci. Il s'en fout que yow nga mer nga kontaan, mais da nga leen ko war a jox.
Aar la de, aar la de.
Waaw, léegi nag loolu am na ay solution yu baree baree bare, te suba daa ñëw ñu waxtaan ci.
Incha Allah.
Suba naa ñëw ñu waxtaan ci solution yi. Wax leen ni ba ci góor ñi nga xam ne tey góor ñi mel noonu, nan nga war a dundee ak ñoom. Te mbës, kaay wax la benn affaire. Gis nga jigéen bu ci parewul. Jigéen bu ci parewul ci génération bi ñu nekk nii.
Daa wax benn affaire de, sa sëy dootul neex de.
Jigéen bu ci parewul ci génération bi, sa sëy dootul neex.
Wallahi, wallahi azim. Te xam nga dama daan wax, dama xoole, dama lay affaire bi, dama la koy wëlbatil léegi. Ma teg ko si ñaar, xoolal mbës. Physiquement.
Physiquement.
Sexuellement.
Sexuellement.
Financièrement.
Financièrement.
Xoolal, moral di doog a ñëw, mental di doog a ñëw.
Oh.
Gis nga boo ko jamono nga sek période bii nga xam ni buñ ci taxawul, ñu bëri dañuy ñàkk. Moo tax puissance sexuelle yu bëreetul ci biir néegu sëy yi. Xam nga fan la bëree?
Fu mu bëri?
Ci relation yi.
Oh.
Mbës, relation yi jamono ji ñoo gën a neex sëy yi. Mbës, relation yi gën a neex sëy yi.
Loolu moom, bu dee si relation gën a neex sëy, ndax gars yi dina du ñu bàyyi sëy?
Kaay ma wax la, relation yi gars yi dañuy daanu ñett, mais sëy yi mënuñoo daanu benn.
Waa léegi loolu lu ko waral, stress la wala lan la?
Ah, bés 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 boo wax la, waaye guddi jot na, bàyyi ma dem.
Way tuus, relation ngay daanu ñett ba ñeent.
Waaw, sëy doo mën a daanu Sëy mënoo daanu benn, mënoo daanu benn.
benn.
Mbës xam nga, mbës, jàppal cerveau bi.
Cerveau bi.
Jàppal lii ma la wax ci cerveau bi.
Waaw.
Gis nga boo amagulee ak boo amee, c'est pas la même chose. Te boo amulee la dàq.
Waaw, sàcc sàcc neex nag.
Boo amagulee, mbës, foofu da ngay joxe loo mën pour ñu gëm la. Dégg nga?
Ñaaray tase, ku nekk di joxe li gën ci moom.
Li gën ci yow, lu sori ci yow. Moo tax xoolee bu ñu duggee ci biir rek fekk yaram bi dee na. Ah, nañ ko weddi. Mbës, nee naa la man dinaa caaxaan lu ne ba mu des sëy, waxtaane sëy ba di ko caaxaane.
Dëgg la Tons, li ngay wax ni dëgg la.
Foofu la affaire bi toll.
Dama ciy joxe bañ a joxe ay misaal rek di kii de, waaye dëgg la de.
Mbës, gars yi moo tax ci relation dañuy xoolal, dañuy dof pour sëy ak yow, mais dof boobu après xoolal dañuy dugg rek wér. Dégg nga?
Dañuy dof pour sëy ak yow, waaye dañuy dugg rek wér.
Wér. Waaye c'est të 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 mbës, kenn xamul ni lan la. Alay ndeysaan. Ah,
dañuy dof pour dugg.
Pour sëy ak yow.
Wér.
Buñ duggee wér. Waaw, da ngay seet lii rek. Ah, kenn xamul ni lan la.
Ay Tons.
Waaw, mais mais c'est la réalité, mon frère.
Tons qui est
Léegi nag gis nga réalité boobu, mbës, xanaa xamoo ma tey dama développé.
Yow laa paix, yow bu si ma la noqee mu naan relation ak mariage de benn la ci ban.
Kaa wax la mbës, kaa wax la, est-ce que xam nga mbës, jàppal 3 weer yi ma lay wax si sëy.
3 weer.
3 weer yi ma lay wax si sëy, non, 4 weer yi ma lay wax ci sëy moo gën a métti ci sëy, moo gën a métti ki sëy 40 ans, moo gën a métti ki sëy 30 ans, moo gën a métti ki sëy 40 ans, 50 ans. Laaj ma du tax.
Lu tax?
Parce que après 3 mois de mariage, 6 mois de mariage, 9 mois de mariage, 12 mois de mariage, mbës, esthétique gu sëy day dee, day wàcc. Ah, day wàcc. Xam nga lu tax muy wàcc?
Lu tax muy wàcc, Tons?
Parce que niveau bi dafa yéegoon ci relation bi, matin, midi, soir, téléphone, foo nekk, ci loo nekk, namm naa la, añ nga ba reer nga, matin tee ma woo la, journée bi ci loo nekk, lu ma def wax la, appel vidéo bi, tuq sa bënn saañ bëreer, dugg ci oto bi woo la, dem ci bureau bi woo la, jël téléphone bi bokk samay nopp woo la, fu ne dama fay dugg ak yow sans arrêt. Su ma coupé tuuti, même bu ma bëggee ko nanaan bu coupé, téye ligne bi noonu, ma may la nga may ma ma téye ligne bi. Mbës, ñu sëy nga bëgg continuer loolu du dem.
Dëgg la.
Changement, faaw changement.
Dëgg du romb nopp, Tons.
Faaw changement am.
Adapté, da ngay adapté wu.
Léegi esthétique gu relation pour am la ak esthétique gu mariage pour am naa la bokkatul. Xoolal ñaari esthétique yi, mooy amaguma la ak am naa, day changer.
Changé.
Léegi foofu laa nekk tey, loolu laa préparé sama jarbaat yi, ma ne leen lii am solo mooy avant ngay egg foofu nga am coach bu mel ni tonton Moussa, daf lay teel a teg ci yoon, xamal ne la esthétique yi dafay changer d'ici 6 mois, d'ici 3 mois, nan nga war a anticiper pour situation boobu adapté wu ak yow. Ndax benn ki la bàyyi këram du dem ba bureau jël téléphone am di la oo, di dugg ci douche bi di la oo, di dem ci marché bi di la oo, déedéet, mëntu la nekk ko, da nga koy xaar kër ga mu ñëw.
Kooku mënatul di liggéey di coppe téléphone bi la oo parce que yaa ngi këram la. Su fekkee yow tu fais partie de sa vie pendant les 1000 Sénégalais, mu takk la, teg la ci këram, nga nekk la mère de ses enfants, kooku mënatoo comportement en tant que un comportement relation dañuy génn. Mënatu la nekk. Parce que kooku fóon yu neex yi mu la daan fóon en relation muy neex nga ci yëg bànneex, mënatu la nekk.
Foo ni ànd ak làmmiñ.
Maanaam fóonu relation ak fóonu sëy bokkul. Ndax fii Waaw, fóon danaa neex te du doy.
Da daan yàgg foofu.
Ñuy bloqué say loxo. Fii kenn dootul bloqué sa loxo, yaay dem ba doyal bàyyi.
Oh.
Comprendre nga?
Yaay wax lu garaaw to.
Boo demaan samedi seeti nit ki, da ngay xam ne léegi heure bi jot nga ñibbi, mais fii dootoo ñibbi, da nga toog.
Waaw, da ngay profité.
Dootoo dégg woon ma cus bi mënatul nekk parce que moo ci la dëkk.
Dëgg la.
Dootoo dégg
yaramu neen sax di la romb muy lang.
Maanaam affaire bi dafay mel ni affaire bi dafay tourner. Léegi nag loolu, tant que conscient woo ci, consciente ci en tant que jigéen yow.
Ba pare toos, xam nga lu garaaw ci say wax. Li ngay wax, ku ko xamul sax day logique ci bopp bi. Maanaam yow yeggoo ci xam li toos di wax, yeggoo ci, xamoo ko, dundoo ko, mais day logique ci sa bopp.
Parce que non, parce que xam nga bés booy waxtaan ak communauté, doo leen yóbbu ci ay level yu rëy, da nga leen di wàccee ci benn niveau boo xam ne ñoom ñëpp ci la ñuy dund pour ñu gaaw a comprendre li nga leen di wax lan la.
Donc effectivement booy doxaan ba dem kër ndaw si, da ngay xam ne temps amul, temps bariwul.
Da ngay ñibbi mbës foofu, temps bi day gaaw ci yow. Loo fa lekk loo
Waaw, ay ma defar ñu reer sax day xat ci yow, dëgg la.
day Yàgg ci yow, doo bëgg lu mu ñëw jege la nga saax saaxe ko.
Waaw.
Waaw, ngay dem mu naan laan doyulu ma.
Waay boxam.
Waaw, ngay dem mu naan laan doyulu ma. Léegi imagine léegi nag, xoolal, yaa ngi ci kër gi, fa la la bàyyi, nga ñëw mu xam ne ni yéen a ngi dëkk.
Oh, dëgg la de.
Mbës nga daan raay bay wàcc ci loxo bi, ñu bloqué sa loxo ni la doo dugal, xaaral ba takk. Mbës léegi da ngay raay wàcc, kenn du la téye, dañ la ubbi. Mbës bu yàggee problème bi nag day indi day bu fekkee yow teeloo comprendre, teeloo xam ce qui se passe, da nga naan non, kii dafa changé, fekk changé wul. Yow yaa bëgg lu nekkatul, lu amatul.
Mais Tons, est-ce que kon Tons, il est temps say coaching warul yem ci individuel, Tons, warul yem ci ku jigéen ki woo na ma, ku góor ki woo na ma, mais les couples, man li ma gis fii muy solution entre ci couple yi mooy bu ñuy dugg ci biir néegu sëy, moment bi ñuy doo commencé dugg, ñu lay commencé woo.
Bés xam nga Sénégal, xam nga la mooy seen problème?
Couple laa la wax de, couple bi ci boppam.
Waaw, xam nga Sénégal la mooy seen problème? Ba tey xamaguñu tons. Ñoom dañu basé wu rek ci tons caga la, tons bandi la, wuy waxu saay-saay lay wax. Ñoom foofu lañ ne, mais xamuñu ni lii ma leen di wax nii ci génération bi ma bokk ak ñoom, dañu am chance am ku mel ni tonton Moussa ci seen génération. Ki bokk ak ñoom génération xam gis nga affaire de couple, man ñaar nit ñëw ma coaché leen moo may gënal 100 000 yoon kenn ñëw. Xamul tax? Parce que ñaar ñooñu nga mën a jàkkaarloo wax leen kenn ku ci nekk défaut. Parce que mbës góor dafay am lu ñu naan freinage d'esprit, jigéen am lu ñu naan évolution d'esprit. Xam nga évolution?
Évolution.
Mooy jigéen dafa nekk ci ay nuages la nekk, ay nuages lay nekk après, te nuages yooyu dafay bëgg mu nekk koo xam ne maanaam jigéen day insérer ci ay mémoire am ay non réalisable yoo xam ne mënta nekk mu réaliser ko, def ko ci boppam, di xaar bés pour dund ko. Léegi mbës mu ko mu njortu ko, daf ko njortu ci relation, ah, da ko njort. Muy neex ba dugg ci sëy, ñu ni ko nekk hey, c'est léegi loolu jeex na, relation la woon, jeex na, c'est fini. Te duñ la ko wax, duñ ñëw ne la écoute, li jeex na, doo doot, mais dañ koy commencer di ko def ay fait, di la ignorer, ignorer saw ngay wax, duñ la toppatootu, kenn du la lijjanteeti, kenn dootu la jëndal cadeau. Te da nga naan mais kii bu daan ñëw suñu kër day indi mbuus, kii daf ma naan oh, kii danaan xool ci lu ma nekk. Léegi da ngay toog ci biir néegu sëy yow kese 3 mois di poser wu ay questions ni non, est-ce que kii laa doon génnal? Mais parce que amoo bàjjan bu am niveau bu tonton Moussa am pour préparer la. Amoo tonton bu am bi tonton ni Moussa am pour préparer la. Kooku même bu lay préparer dafay am limite, mais tonton Moussa du am limite. Dafa lay wax dëggantaan affaire bi ñu la jamono jooju nag yaa ngi construire benn kër boo xam ne dañ la fa dugal muy appartement, nga war a wane sa bopp pour jël kër gi def ko sa këru bopp, créer une nouvelle esprit bu bees, ba pare teg ko nag fas yéene ci dugal ci góor ko, dugal ko ci biir pot, parce que jigéen pouvoir am foofu la buy doog a sëy ci faaw mu créer benn affaire boo xam ne pour dugal ci ku góor gi. Parce que kaay mu wax la li tax mu war ko créer, non, parce que moom moo wéet, gu góor ki wóotul, moom moo bàyyi ndey, bàyyi ay mbokk, bàyyi ay xarit, nar a dem ci beneen environnement, kon moo war a créer.
Moom bu ñuy wax doxandéem bi moom la.
Ndax kay fekk nga ko ci zone confort am.
Ma nga da nga ko fekk ci mondam. Léegi ci biir mondam nag mu may la autorisation pour nga créer, nga ni doo créer. Léegi nag da nga bëgg la ngeen doon relation ci téléphone, ngeen dund ko ci réalité, mëntu la nekk. Ay papa, papa, yow gis naa ni tey faale woo ma lu journée bi, danga ma daan oo di ma man la. Waaye dëgg dara lan yow looy def nii? Yow doo nekk nii.
An kii, est-ce que ça va?
Yow ma nekk sama jabar, ma dem liggéey wàcc, nga ñëw di reewante sama kaw ni.
Dëgg la de.
Bi kooku dafa loolu, kooku dafa tax mu yaakaar ne looloo tax mu indi la këram. Mais non, kooku am na beneen niveau bu muy xaar ci yow.
Tons, nga ne ko, mu ne ko lan? Mu ne ko.
Mu ne ko dara, ma la faale. Mais c'est ça.
Tons, nga ne ko, mu ne ko paa.
Mu ne ko dara. Mais c'est la vérité.
Non Tons, kenn nga.
Ñoo dem leen bëgg di dimbali sama jarbaat yi biddaay. Xool, xam nga bés.
Mais Tons, c'est que xam nga dafa am ñoo xam ne léeg-léeg dañuy génn gàm, mais dañoo déggul bu baax. Nga ne mu ne ko paa lan?
Nga ne rek paa, mu ne ko dégg, mu ne ko dara.
Tons, yàlla sa jàmm yàgg.
Amiin yaay, ñun ba c'est la vérité, dañu waxante dëgg. Et c'est ça. Te booy yi amuñu, xoolal ci TikTok, ci ñuy def coaching, amuñu niveau bu Tons am pour waxtaanal leen lii pour ñu mën di ko dégg, parce que dañ leen di jay. Mais ci biir jay boobu waxuñu leen comment installer après 3 mois de mariage, comment installer après 6 mois de mariage, nan ngay installer woo ci sa biir sëy. Parce que li gën a garaaw encore, xoolal xale bi ñuy dem di maye ji, mais kooku moo gën a nekk en danger ñëpp. Mbës xale boobu dañ ne ko fii ak décembre dañ lay takk. Mbës xoolal décembre, xoolal, xoolal, ñi ngi ci août, ñi ngi ci lan, juin, juillet.
Juillet.
Mbës juillet kenn du ko lijjanti. Août kenn du ko lijjanti. Mars xam lu ñu koy wax? Ah jànq, léegi da ngay sëy. Ah jànq, préparé, léegi mat nga jigéen. Mais mbës kenn defulu ko, kenn nekkul di defar psychologie doom.
Kenn préparé.
Kenn nekkul di defar mentalam. Xoolal, kenn nekkul di defar installation am d'ici 6 mois ci ginnaaw, nan la war a toogee. Xoolal, bongo bi lañ koy lijjantil, yére bi, dàll bi, fuddën bi, greffage bi, jaaro bi, loo war a sol, ci loolu lañ nekk. Te pourtant loolu moom waru ko gérer. Xam nga lu mu war a gérer? Moom ko dafa waroon teg après 6 mois ñu ni ko ciix jël yóbbu ko ci benn tonton Moussa wala ci benn bàjjanam boo xam ni bàjjan bi di ko tëgg.
Tons. Daa am léeg-léeg ku lay tàpp dana la waxal.
Waaw, day am léegi. Est-ce que comprends nga?
Ak facilité bi ni affaire yi ni ñëw.
Waaw, dañuy waxtaan bu ma catu car.
Ah Tons kay, Tons kay, xaaral ma laal bant, mais Tons, macha Allah.
Mais est-ce que comprends nga? Xale boobu nag bés, xale boobu mémoire vide la. Mbës xam nga kooku lan lañ war a def ci moom? Kooku li nekk ci moom yi affaire xale la. Kooku y a une préparation de 3 mois ou 4 mois bu ñu ko war a préparer pour xamal ne gis nga góor bi ngay dem di sëy nii, premier temps monstre la, c'est un monstre. Et ba pare nga utiliser mot boobu nag, ki nga dem sëy ji du sang, monstre la. Ba pare balaa nga ñëw sang bi, da nga ñëw ci monstre bi, teg ci xoolee ni ko kakataar la, mun la lu tax mu poser la moom ay question. Parce que def naa fi benn vidéo barki dem, dafa viral, ma ni képp kuy sëy ci Sénégal, préparé lii: di nga xëy suba ñu war la jox dépense, dem jox ko sa goro. Est-ce que di nga xëy suba ñu tongal te doo xam loo def? Di nga xëy suba ñu mere la te doo xam loo def? Di nga xëy suba sa jëkkër toog 2 jours doo ko gis, nga koy au téléphone du ko jël, ñu la c'est normal. Waa si kooku bu ñu ko préparé psychologiquement, fu mu jëm?
Dëgg la.
Kooku day dof, te loolu moo fi am.
Dëgg.
Et puis parfois ñu bëgg ñoo jël nag, et puis boo xoolee majeure partie bi ak liy xew yëpp, xam la lay wax: yàlla baax na. Mais yàlla bi ñuy baax, suñu maam dafa judd, loolu kenn da ko werante. Yàlla ku ko nekkal mu nekkal la. Yàlla nga daf ñoo sàkk rek teg ñu si àdduna bi, toog ba pare ñu leen dox leen, yàlla baax na, maa ngi seen ginnaaw. Mais da ngay nekk ci dara, suñu borom ñëw. Kon le problème maanaam, ce que je veux dire que mooy ñoom ñoo nangu ñu leen di nax. Te ku nangu ñu leen nax, affaire bi nekkatul ci affaire wu góor ñi yërëm leen jigéen ñi de, déedéet. Affaire bi niveau bi dépassé na foofu. Xam nga fan la? Mooy jigéen bu nekk la nga waroon xamal góor ñi, ñoom ñoo xam ko ne ko jigéen ñi xam. Nga xool dañuy defante góor ñi ba mu saf sap.
Mais Tons aussi, puisque on est dans une société bi nga xam ne boo jëmee foofu tey, à partir de juillet bi nii, ñu ne la décembre lañ lay takk, nga xam ne sa entourage meluñu noonu, du ñu toog di la waajal, di la préparer ak yooyu noonu. Mais tey ñu am ñu mel ni tonton Moussa, nga war a mën a xam ni yow war ngaa jël sa responsabilité bopp.
Ut buntu wala ut yoon bi nga xam ne fa lañ lay préparer. Loolu tamit wareef la, war nañ ko mën a def. Bañ a xaar.
Bés ñëw ci tonton Moussa, fay sa benn 100 000 francs pour tonton Moussa coacher la, defaraat la balaa ngay sëy. Nga dem may ko kuy nangam wala kuy nangam, moo la koy gënal fuuf, parce que du la ko jaral. Waaw, xam nga kañ la ñuy ñëw? Après 5 ans de mariage, un an de mariage la ñuy doog a ñëw: "Toos, vraiment dama sëyee koo xam ne vraiment su ma sañoon démb ak tey daan naa la déglu, ça fait des années ma lay déglu, depuis 2020, 2023 maa ngi lay déglu." Man la ok, léegi on verra. Fekk lépp yàqu na, ma war la defaraat. Nga soxla ay résultats. Mais mbës, kaay ma wax la lu gën a neex.
Lu gën a neex, Tons?
Bàyyi ma génn ci ñooñu, ñëw ci ñii, ñi laa gën a dimbale balaa may dem.
Fatima.
Mbës, xanaa xamoo jigéen bu sëy tas mu gën a naqadee préparer jigéen boo xam ne sëyagul?
Dégguma.
Jigéen bu sëy tas mu gën a naqadee préparer sax.
Waaw.
Xam nga dañ naan Sénégal jéeg mënta sëy, xam nga loolu la ñuy wax, sëy sëyaat moo neex. Di nga dégg loolu?
Waaw.
Mais kan mooy sëy sëyaat mu neex, kan?
Kan? Bonne question.
Waaw, kan?
Kan la ci ñoom?
Waaw, ñu daan wax naan kan kan kanaare dagg sa bun.
Yóbbaale.
Yóbbaale. Dégg loolu? Cey lii chet, ah, kenn xamul lii lan la, ah.
Mais Tons, ñii ñu ngi wax sànq ba tey naan état da laa war a protéger, man ànd naa ci loolu.
Waaw, effectivement, man état bu ma protéger, suñu borom mu ngi may protéger, yàgg na.
Macha Allah.
Est-ce que comprendre nga foofu? Mbës, kaay ma wax la ay secret yu fa nekk yu doy waar, yu yéeme.
Lu fa ne?
Mbës, ku dem ku dugg ci ban boo génnee taq.
Ku dugg ci ban boo génne takk, dëgg la.
Am déet?
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la de.
Yéen ñi nekk sama WhatsApp naan man kan kan kanaara dagg sa bu dinaa ba sama ay jarbaat yu réew yu xamadi.
Tons, nga ne dinaa dëgg.
Ah, xamante nañ ma rek ñoom ci suuf day xumb de, ci kaw du xumb, mais ci suuf day xumb. Est-ce que comprendre nga? Est-ce que comprendre nga?
Comprendre naa bu baax, Tons.
Ku dugg ci ban bas boo génnee tax. Waaye bés kan mooy génne ci ban, raxasu ba set, duggaat ci ban?
Kan?
Kan?
Question, kan la, Tons, ci ñoom?
Waaw, léegi boo duggee ci ban, ci ban ban nga duggoon? Ban yi bokkuñu de. Daa am ban bu ñuul, am ban bu xonq, am ban bu weex. Ça dépend ci suuf sa nu mel. Léegi mbës, jigéen bu duggee ci say génn tilim na. Lan moo koy setal balaa muy duggaat?
Wax ñu ko, Tons.
Lan moo koy setal balaa muy duggaat?
Wax ñu ko.
Ah, parce que nga yaakaar ne yow gars yi dafa am dañuy dugg ci sëy nii, après génn, mais affaire bi ñu teg ko ci jàkka du problème bi. Ñu teg ko ci jàkka foofu nekkatul niveau bi. Mais boo génnee yow, psychologiquement, est-ce que pare nga?
Psychologiquement, est-ce que pare nga?
Ndax traumatisme yi nga dund, ndax jeex na ci yow? Ndax liggéey, ndax defar nañ ko? Mais xam nga la ñuy defee psychologique Sénégal? Ah cum. Boobu lañ la wax ah cum. Barke yonent bi. Sa yaay kenn du moom, mësta say, mësta dem, mësta dikk. Yow foo dem am lu baax, bu la bàyyi keneen ay ñëwaat léegi joxaat la lu nga amaat lu baax. Yow dama ni defarul naal sa fonde nangam nangam dugg na fii, yooyu lañ lay bàkkee, du dañ da ngay dof, sa cerveau bi di yéeg.
Dëgg la.
Xoolal nga génn di pëti pëti, xamuñu ne xoolal kii di pëti pëti, xel mi newatu fi. Mais yëg duñu yëg ni xel, duñu yëg ni xel mi.
Léeg-léeg bëgg Léeg-léeg bëgg wane ne tout va bien, ñu xeesal ba xeesal bu ëpp.
xel mi newatu fi. Wóor na Yàlla, duñ xoolee, duñu yëg ni kii mi ngi fi.
Artificiel.
Waaw, léegi ci instant boobu may naa la une semaine, ñetti nit, benn nit commencé ko seet si, nga gis bu dee am na bàjjan boo xam ne wérul, ay nagam naan siwul, mu ne ko lu ma la waxoon.
Lu baax rek ngay am.
Lu baax ngay am, sa ndey ko fi liggéey, ndey sonn nañu. Loolu mooy thérapie Sénégal.